Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan ci seen site internet bi ñuy wax Khass TV. Ñoo ngi fii ci Touba tey ci seesu Safinatul Amaan bi nga xam ne tey dañ ko doon inauguré ci teewaayu xalif général di kullu murid Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñëw teewee ko ànd ak Cheikh Mouhamadul Bachir, fekk fi njabootu Xaadim Rasul gi yëpp ñëw teewee ko, yëkkati ay kaddu yoo xam ne kaddu yu am solo la. Su ko defee nag, ginnaaw bi nga xamee ne kaddu yu xalif général du murid jóg na ak kaddu yu Sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou, Sëriñ Murid Mbay bi ñëpp xam ko fii nga xam ne moo di Safinatul Amaan, muy liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, def fi résumé bu am solo. Bu ko defee dañ koy bàyyi rek mu dellusiwaatal nu ci li nga xam ne Safinatul Amaan liggéey na ko ci diiran 20 at yi nga xam ne Safinatul Amaan taxawal nañ ko, 20 at ak lu teg loo xam ne liggéey na ko Sëriñ Tuubaa, liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la. Ba lii ngeen jan lool ñu jàpp ko ci diggante 2020 bi ci lañ ko jàpp. Kon bu ko defee sëñ Murid Mbay, yaa ngi ànd ak Khass TV, kon ñu déglu la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu waa Khass TV yëpp. Tey niñ ko gisee rek, di sant Yàlla bu baax a baax, di jël ci yonent bi, sant sëñ Muntaxa. Tey nag Safinatul Amaan di daloo kër gu bees di seen siège, diirab muy liggéey toll ci 24 at. Yàlla dogal nag sëñ Muntaxa ñëw doon inauguré seen siège bi, ànd ak njaboot ak sëñ Tuubaa gi yëpp. Waaye tamit sëñ Modou Lo tamit gën a yokkaat ak jumtukaayam ak indiwaat yeneen méthode de travail yoo xamante ni Safinatul Amaan war na koo liggéey, ginnaaw bu ko njaboot ak sëñ Tuubaa gi doyloo ci sellal dëkk bi, waaye ginnaaw bu ko njaboot ak sëñ Tuubaa gi doyloo ci sàmm wormaay dëkk bi. Ñu profité tamit bilan bi ñu doon def chaque année, ñu am mbégte doon ko joxewaale, muy li ngeen jàkkaar lool, toll ci valeur du des dizaines de millions yoo xam ne ni teg nañ ko loxo ci biir dëkk bi, te doon loo xamante ni ay nit ñoo ko doon jëfandikoo wala ñu koy jaay, doonoon loo xam ni sëñ Muntaxa da koo tere ci dëkk bi. Kon loolu mooy tey sababu jataay bi. Safinatul Amaan tamit di ci profité di lancé waat képp koo xamante ni yaa ngi biir Touba wala ngay siyaar si Touba, nga respecté règlement intérieur u dëkk bi. Lépp lu sëñ Touba xayma woon ci këyit, lépp lu sëñ Muntaxa xayma woon ci këyit, dajale autorités yi ak njaboot ak sëñ Touba gi ne lii bëggu ko ci dëkk bi, nit ñi respecté loolu. Loolu tamit ñu ngi koy ñaan lépp. Lii nag niñ ko defee Safinatul Amaan mooy Pastef rek, ndax lii ku ne xam na ne kuy toog wala ngay wax rek du mën a jàpp lu mel nii, résultat bu mel nii. Seen ab liggéey 24 heures sur 24 lañ ànd ak sëñ Modou Lo, brigade yi fépp foo xamante ni jàpp nañ ne waaye def kawtu ñaawteef ma nga fa, ñu signalé ko police wala gendarmerie, wala ñun buñ ko mënee teg loxo, teg ko loxo, jox ko police wala gendarmerie, ñu yóbbul ko tribunal. Di profité tamit di lancé waat ci màggal gii di ñëw, ñu gën a xam ne tamit mbas mi mi ngi fi ba léegi, jógegu fi. Kuy màggal si nga respecté mesure barrières yi, respecté takko masque yi ak lépp loo xam ne wàllu cet la tamit sëñ Muntaxa mi ngi koy digle. Di ñaan nag képp kuy ñëw Touba wala nga dëkk Touba, sàmmonteeg yi nga xamante ni bii moom la way kër docteur yi digle ci mbas mi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Nga fàttali ñu bureau Safinatul Amaan bi, ginnaaw sëñ Modou Lo Ngabou mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, bëgg nañu nga limal ci lenn ci ay bànqaas yi nga xam ne ñu ngi liggéey bi.
Bànqaas yi moom ay brigade la rek. Brigade de recherche am na ci bi nga xam ne moo ëpp lu muy liggéey. Am na yeneen i brigade yoo xamante ni bi ñu ngi ci biir, di ay ndaw yoo xamante ni bi fépp fu Safinatul Amaan soxlaa wala fu ñu ko soxlaa ci wàllu kattan ak wàllu lijjanti, ñooña dañuy taxaw temm ci doxal loolu. Membre yi tamit ëpp nañ 600 personnes tasaaroo ci biir dëkk bi. Kon loolu dana jafe nit ne ci dëkk bi di def naka su dul noonu te Safinatul Amaan gisu la. Loolee nag méthode bi ñu koy liggéeyee mooy li sëñ Modou Lo digle, la ca ëpp solo jiitu ca liggéey ba mooy yar ak teggin. Waaw.
Jërëjëf. Kon kaddu yi bàyyi ko ci sëñ Mouride Mbaye, muy kaddu yoo xamante ni bii ñun ñu ko doon seetaan ñëpp xam nañ ne résumé nañu lu am solo, mooy résumé nañu Safinatul Amaan taxawaayam ak liggéeyam durant ci 20 at yi ak nangam. Mu nekk liggéey boo xaay liggéey bu am solo la. Ñuy sant bu baax sëñ Abdoulaye Diop Khass mi nga xam ne liggéey bi moo ko sos ngir bëgg cee liggéeyal Seexul Xadim, liggéeyal ci borom gaawaan, Yàlla gën ko taxawu te gën ko cee sàmm ba lim ci yéene liggéeyal lislaam lépp Yàlla may ko ci kattan ak man-man gu mu ko defee. Kon daal lii mooy Touba, lii mooy liggéeyal sëñ Touba, mooy saa yu Touba xewlee nga bàyyi loo jàppoon wuy ji sëñ Touba, bu sëñ Touba noppee ci yow nga delluwaat fa nga nekkoon. Kon noo ngi sant sëñ Cheikh Diop, sant mbokk yi nga xam ne ñoon ànd ak ñun ak bokki cameraman yëpp, ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.